Sénégalais yi toll tey ci tawxiid, man daf may jaaxal. Bu fekkee doxalin la, nga jël misaal boobu ci wàllu oto yi, ñeneen ñi da ngay gis roue yi dañuy sotti ndox, roue yi, quatre roues yi, jàpp ne ndox boobu mën na leen fegal. Xanaa dañuy fàtte ne am nay xeet yoo xamante ne Yàlla si ndox la leen alagee. Ndox mbindeefu Yàlla la, laa yanfa wala yadur. Ndox mbindeefu suñu borom la, mënul jariñ, mënul lor. An nafu wa durru lillahi tabaraka wa taala. Lor ak njariñ ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Réalité yi ñu war a tax ñu wax, ñu waxtaanee bokkaale suñu réew mooy fi mu toll actuellement. Nit ñi njabar rek la ñu gëm, te dafa dem ba nga xamante ne léegi nëbbatuñ ko. Télé boo gis am na seetkat, en direct lay toog nii di seet, làqatootuñu. Te lan la yonent bi saa sallam wax ci seet? Nga seetkat nga dem fa rek 40 jours sa julli kenn du ko nangu. Mu wax la nga gëm, weddi nga li Yàlla joxoon Seydina Muhammad muy lislaam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu jigéen ñi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi, ku ci ne ku ci dara dal rek daw na ci seetkat. Mais mbokk, loolu kon daf ñu war a tiital. Ñu war a jàngalaat nit ñi tawxiid, jàngalaat nit ñi ñu xam Yàlla subhanahu wa taala. Jëlal phénomène làmba ji rek, nga xool Sénégal lu ñu egg si njabar. Temps yi phénomène bi xew mooy lan? Di gas ay bàmmeelu jàmbur di ko sulli. Yéen ñëpp yéen a gis vidéo yi si internet bi. Saa yoo yeewoo ñu wan la vidéo bàmmeelu jàmbur bu ñu gas, nit dugal ci mbirum njabar. Te njabar kufru la, njabar day génne nit ci lislaam. Bi gën a tiitlu mooy ñi ñuy tuddee ay kilifa, nga xamante ne mbooloo dalay topp, ay ndaw topp la, ay ndaw yoo xamante ne xamuñu. Sénégal lañ dégg fii nit ne diw moo sàkk Yàlla, ñu ne léegi kenn du ko dénoncé, loolu kenn du ko dénoncé, wax boobu noonu kenn du ko dénoncé, nañ ci maandu, nañ ci maandu. Loolu la ñuy wax, ñu ne bu ci kenn wax. Nit taxaw fii ay mbooloo topp ko, mu ne yomax yaam damay romb Yàlla, romb yonente bi, dem ci diw, ñu ne loolu kenn du ci wax. Mais kon bu boobaa ñun fu ñu jëm? Lan la Yàlla waxoon? Lu inna allazina kafaru min bani israila ila ala lisani Daawuda wa Isa ibni Maryam zalika bima asaw wa kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Ñooñu loolu moo taxoon Yàlla alak leen, mooy bàyyi digle lu baax, tere lu bon. Te bés bu ñu bàyyee jàngale tawxiid mooy bàyyi nañ digle lu baax. Ndax yi baax yi dafa am ay degré. Lu baax lu nekk tawxiid moo la gën a baax, lu bon lu nekk shirk moo la gën a bon. Inna shirka la zulmun azim la Yàlla wax. Bokkaale Yàlla tooñ la gu mag. Xam nga damay wax ne Alxuraan boo gisee, man damay wax ne Alxuraan boo gisee mu neex, daf lay jox ay preuves yu palpable, doo sori, doo jarul ngay bouger, parce que xool asamaan si jarul bouger. Mu leer na ne lii saa yoo juddoo, saa yoo yeewoo, yaa ngi jàkkaarloo moom. Mosoo dégg na asamaan si am na problème, gaa yaa ngi dem pour defari ko. Loolu kéemtaan la, loolu ku ko téye kooku du caaxaan, loolu du caaxaan, caaxaan téyewu ko, borom doole dëgg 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 moo ko téye. Kon loolu nit mën na ci xamee Yàlla. Am Alxuraan day teg ay défi, kenn du ko relever. Alxuraan ak moo bëri ay défi. Nañ relever guddi, ñuy wax naan diw ñoo sàkk asamaan ak suuf, nañ dem wax la ñu téye guddi gi, ñu prolongé guddi gi ñu xool, wala ñu prolongé bëccëg bi ñu xool. Fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu naar. Suñ ko mënul te duñ ko mës a mën, nañu ragal Yàlla, ragal safara. Yenn kàddu yi ëpp na jullit du ko wax. Yooyu fii nga koy dégg ci Sénégal, te dañ koy dut baaraam insha Allahu rabbuna. Fekk ñu ngi dund loolu dañ koy dut baaraam. Da ngeen di jël ñeneen def leen ay yàlla. Wax leen ma yàlla yooyu ngeen di jaamu lan lañ def ci kaw suuf, lan lañ fi créé? Fii kuñ fiy jaamu créé woo fi dara. Da ngaa judd, bi ngay judd da ngaa ñëw indi woo dara. Booy dee da ngay demaat, doo yóbbu dara. Jaaro bi sax doo ko yóbbu, caleçon sax doo ko sol. Dañ lay futti ba nga set ak koo munti munti doon, takk la juróom-ñaari perkaal, dugal la ko, dugal la ci suuf. Laqad ji'tumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra. Yàlla neen di ngeen ñëwaat par benn benn ci man, comme ni ngeen ñëwee woon àdduna par benn benn, comme ni mu leen sàkkee woon. Wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Mais nag àdduna, doomu aadama Yàlla da koy defal ay xéewal, mu fàtte xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Inna al insana li rabbihi lakanuud. Bokkaale Yàlla juñu nañ ko sànq, tasaaroo na lool, tasaaroo na lool ci àddina bi, waaye tasaaroo na lool ci suñu société. Afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu allazina min qablihim kaana aktharuhum mushrikin la Yàlla wax. Moo tax minorité bi à chaque fois ngay wéetal Yàlla, loolu du mas a dañ, moo mas a nekk sunnatullahi alal xalqi, mooy doxalinu Yàlla ci kaw suuf, mooy wéetalkatu Yàlla yi ñooy gën a néew. Yàlla dafa ne gëstul histoire, doxal ci kaw suuf, nga xool ñi fi nekkoon démb, nga vérifier ñi ëpp si ñu fi nekkoon ay bokkaalekatu Yàlla lañ. Ñun suñu jamono mu ne wa maa yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ñu bëri si ñun bu dee julli macha Allah, bu dee woor macha Allah, waaye nag léeg-léeg boo làmmee ndigg bi mi ngi ak béjjën, buy waat ci diw lay waat, bu jaaxlee day dem si bàmmeel diw ne ko nangam. Man toog na ak benn góor mu ne ma dama liggéey ba retraité, waa ji retraité, aw ma kër, dama dem ci bàmmeel sëriñ diw, mu ne ko kër laa bëgg. Wallahi azim, loolu ma wax. Benn góor moom wax loolu, man dafa dem ci bàmmeelu diw ne ko diw man kër laa bëgg. Su moom gëm na ne sëriñ boobu noonu dee foofu noonu mun na ko may kër. Coow li fii la rek, boo nekkee ba suur naan sa benn kanet Jongo yi, jongama yi wër la, ah, mbooloo bi wër la, da ngay fàtte Yàlla. Nit dafa gaaw a beew. Kallaa innal insaana la yatghaa an ra'aahu staghna. Mais àllaaxira bu ñu dekkee, dafa am benn phénomène boo xamante ne man daf ma yéem. Xam nga Yàlla dafa ne yawma tubaddalul ardu gayral ardi. Xam nga aaya boobu dañ siy bàyyi xel, maanaam suuf si Yàlla da koy changé. Dama lay jox benn misaal bu gaaw rek. Tey bu ñu yeewoon tey fekk ñu raser Fass yëpp, Omar Gueye, ñu jël sànni si diggu Fass, tey doo am repère, parce que repère yi mooy kër yi ñoo ñuy way repère ak yenn kii yi. Tey poste courant baa ngi fii, mairie baa ngi fii, école maa ngi mi ngi fii, loolu mooy repère yi. Mais bu ñu ko maasé woon ñu sànni la fi, doo am repère. Moo tax àllaaxira bu ñu dekkee du ñu am repère, dañuy daw de gauche à droite. Wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid. Du ñu am repère parce que du ñu xam fu ñu jëm, parce que Yàlla day maase la lépp lu fi nekkoon, indi beneen suuf. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ku fi nganda ngandalu fii rek àdduna, mais bu ñu dekkee ñu ñëpp jàmm. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Nee naa ñetti kullu yooyu dafa nar a bàyyi xel, dafa jar a bàyyi xel, daf ñuy woon tawxiid, ñu gën a xam Yàlla. Kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu nafsin zaiqatul mawt, ak kullu man alayha fan. Malaaka yeeg yonente yi ak ñun doomu aadama yeeg jinne yi ak bàyyi ma yi yépp ñu ngi ci ñetti kul yooyu. Ku ci dund rek bés dina ñëw Yàlla faat la. Loolu la ñu Alxuraan jàngal. Kon mbokk yi, shirk muy bokkaale Yàlla lu grave la, musiba la, mooy musiba yi gën a mag ci musiba yi doomu aadama dund ci kaw suuf. Képp ku ci nekk, Yàlla na la ci Yàlla génnee balaa ngaa dee, ndax boo deewee sa bàmmeel yow kenn yaa fay nekk, kenn du ñëw. Technologie bi li mu développé yépp ba léegi communication ñu nag waa bàmmeel yi amagul, te du mos a am, ndax Yàlla moo dox suñu diggante ak ñoom. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'asun la wax. Barzax lañu nekk, du ñu mos a déggante ak ñoom. Ku dem itam doo ñëwaat, c'est fini. Loolu ku mu waarul dara dootu la waar. Comme nañu dellu ci Yàlla, nañu wéetal Yàlla, nañu xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Bés day ñëw ñu nag Yàlla ñooy wéet suñu bàmmeel yi. Koo fi yaakaar sa bàmmeel du ñëw. Ku la gën a bëgg bu ñu lay suul du dugg, du dugg. Moo xam sa jabar la, moo xam sa doom la, moo xam yow kenn yaa fay nekk. Loolu Yàlla moo ko dogal. Kon nañu wéetal Yàlla subhanahu wa taala balaa bés di ñëw ñu wéet suñu bàmmeel yi, du ñu am suñu secourir.